Ma ñëwaat ci li ma doon wax sànq. Naxasaale nga dem nga naan lool bi ñëwaat toog, mais dinaa fa delluwaat.
Fi nga bëgg a dugg baaxul.
Dama ne fi ma bëgg dugg ak a baax. Parce que am na loo xamante ne aussi sénégalais ñoo ko wax. Te lu bëri dañ koy bëgg laajte. Parce que am na benn instant boo xamante ne Wally bi mu fi nekkee 2009 génne album Volio. Yow ci période boobu aussi nga ñëw.
Nga tëll.
Nga tëll.
Wally Wally 2000 je crois que 2008 2009 la ñëw.
Commencé imposer sa bopp. Bañ naan Waaw, Volio moom mu ngi ko génnee 2009.
Man maa ngi ñëw Man maa ngi ñëw fin 2011.
Waaye après.
Fin 2011 dégg naa dama génne Esperanza 2 mois après 2000 ñu dugg 2012.
2012.
Après fin 2012 ma génnee CLC.
Nga génnee CLC bi.
Waaw, kon am na écart bu.
Moom Moom ci diggante boobu génne waat na album lu ne. Mooy 2012. Mais am na benn concurrence bu commencé woon am. Moom mu yor gàngooram fu muy génn gars yi topp ko ak oto yi. Yow tam nga yor sa gàngoor fooy génn gars yi topp la ak oto yi. Am na benn oto boo fi yoroon, defe naa mooy comme bi ngay dawal nii xaw ma. Bu mel nii la woon, ah, bu rouge rouge blanc xaw ma.
Waaw.
Su ma juumul, ah, Dodge la woon.
Non, Dodge laa yoroon ak Mustang.
Waaye Ak Mustang bi laay wax.
Ak beneen ak Opel hors série.
Ak Opel.
Injection.
Wally yor X6 ak Chrysler. Ngeen koy defante ci dëkk bi. Su kii jaaree ni Almadi, kii jaar ni Almadi.
Coow li bëri lool.
Da ngay mujjee jeexal de. Laa ilaaha illallah.
Nga ne?
Wally.
Nga ne?
Yow gis nga oto yi Wally Seck di dawal yow.
Ku ko topp da ngay mujj jeexal.
Yaa ku ko topp immeuble ba bi ko bu ko teg si kaw tali bi. Laa ilaaha illallah, loolu xaalisu xale
Est-ce benn instant aussi ne dañ ne da nga ñëwoon Mbay ma ne wuyul fii, dañ ne benn instant da nga ñëw pour concurrencer Wally parce que boobu mu ngi doog a génn,
Ataay bi neex na.
Sori li mën a téere.
commencé am tour di imposer boppam. Sénégalais yëpp ñoo mànkoo waxala loolu.
Munoo concurrencer ku la bëgg, ku la faawoon.
Kan moo la fan?
Daal daf ma bëggoon, daf ma faawoon.
Wally moom sa fans la woon.
Ba tey Moom nit ñi dañ ko bëggoon, moom mu bëgg ma faam.
Sa fans la moom. Ci say way wala ci leneen?
Ci lépp, parce que dama nekkoon booy bu am fit boo xam ni moom dafa bëgg mode déjà. Dafa bëgg mode ay maanaam li ko dal ci man moo ma dal ci moom. Dañu faawante bëggante parce que ñoo bokk jikko, bokk ni ñu bëgg, bokk ni ñu mel. Xam nga am ay fit bëgg moddu.
Ndeysaan.
Tey bu toogee seetaan ma, xolam day sedd. Comprendre nga, daan booy bandi la. Man bu ma toogee léeg-léeg mu def benn affaire, ma ne non, grand bi bandi la quoi. Comprendre nga? Donc loolu la woon. Ay fu may jouer wala di playback wala di def benn affaire, day ñëw.
Ok.
Day ñëw conseiller ma nii ak nii ak nii ak nii. Man tamit fu muy jouer ma daan dem. Comprendre mu may invité may dem, ñu ànd affaire bi ànd bi neex. Waaye fii fan si commencé, xam nga nit du ñu bàyyi weer ci benn fan.
Weer ci benn fan. Waay.
Fi fan si commencé may dégg ay coow, mooy RDV defe naa ñoo defoon benn concurrence. Affaire vote, affaire yooyu noonu. Bi vote yi amee, fan si di woote gagné. Boobu man maa ko ëppale woon, comprendre nga? Donc après gars yi commencé coow, mais tout le temps maag moom respect bi, waxtaan bi, parce que après daje nañu Ouest Foire, ma droité sama oto, mu woo ma ñëw dugg ci otoom, ñu toog waxtaan lu sori man ak moom, comprendre nga? Bon, ñu bàyyi mu parce que amuñu woon doon combat quoi. Amuñu woon problème boobu noonu. Ba tey cër boobu mooy daw ci moom, mooy daw ci man. Et que lenn dinaa ko seede, mooy bu ma ko bëggoon sax mënu ma ko bañ.
Ndeysaan.
Bu ma ko bëggoon mënu ma concurrence ak moom. Parce que mës na ma fekk yëkkati xaalis teg ko sama loxo ne ma sa wàll.
Sa wàll.
Te boobaa mi ngi ma fekk ci moment boo xam ni soxla woon naa loolu. Mu ni day waxal Yàlla.
Ndeysaan.
Ban année la loolu?
Ndeysaan.
Li ma lay wax ni def na ay 3 ans, ay affaires yooyu, waaw.
3 ans.
Ci diggante bi gisante waat nañ fi, te saa yu ñu gisante wax dëgg Yàlla, bu ma invité soirée dina ma teral.
Lii fan la woon lii nii?
Bu ma invité Vogue la woon.
Vogue.
Waaw, bu ma invité soirée dina ma teral. Xam nga ay wala mu gis ma yónni Njaay Rambo. Yaa ngi dégg? Ne ko Njaay Rambo joxal ma Soriba temps, ne ko magam moo ko ko jox.
Mbay.
Man fekkee naa tout le temps fooy ñëwee soirée nga ñëw mu ne sama rakk ji kaay. Man loolu fekkee naa ko lu bari waay.
Voilà, loolu cër la, respect la ak bëgg cofeel.
Waay.
Kooku bu fekkee ni man xam nga àdduna, Olof Njaay danaan garab ci kaw lay fekkante.
Waay.
Man maa ngi sant Yàlla, namuma dala.
Maa ngi dem fu ne ci àdduna à travers sama kora. Maa ngi am sama ñaanu waajur. Maa ngi toppatoo suma njaboot. Sonn ma nag. Sonn ma de.
Waay.
Maa ngi am suma teraanga. Billaay wallaay. Parce que Yàlla bu la defaree teraanga, da nga ko koy sante.
Waay.
Maa ngi am suma teraanga, ñeewu ma kenn. Comprendre nga? Amul oto bi may dawal, amul sama morom bu koy dawal. Comprendre nga? Loolu sant Yàlla, te musique moo ma koy may. Parce que rare na nga gis jeune bu nekk fii di signer ci festival, comprendre nga?
Waay.
Di dem Europe di jouer wala di dem fenn di jouer, wala nga xamanteeg nit yu baax yi, xamanteeg kilifa yi nekk ci réew mi, ñu jox la cër.
Waay. Waay.
Loolu responsabilité moo koy maye.
Waay.
Tey Olof Njaay dafa ne garab ci kaw lay fekkante. Même Yàlla bu fekkoon dañu fekkante ci kaw, àdduna du neex ba ñu nekk concurrence. Parce que nit bu la joxee cër wala mu defal la teraanga rek, kooku boo ne da nga koy bañ, nit ku bon nga.
Mais nit aussi bu ngeen bokkee nekk benn génération, nga gis mu am lu muy def fii, ñëpp nangul ko. Bu la neexee tam mën ngaa ne kii dama ko bëgg raw.
Non, xam nga bëgg raw ak teg nit bët ak ñee nit, yaa ngi dégg, ak def nit concurrence dafa wuute.
Waaw. Waay. Waay.
Man newuma ci gàm boobu. Xam nga ci gàm ban laa nekk? Yàlla mooy maye, sunu borom kase moom mooy maye. Te doyloo naa lim ma jox, ndax maa ngi xëy di yeewu di gis sama njaboot. Lu ma bëgg a faj maa ngi koy faj, fu ma bëgg a dem maa ngi fay dem. Yves, bu ma neexoon tey man rek ay buzz ci musique.
No, loolu foo ko teg?
Foog teg.